Nga ñu expliquer ak kii bi nu mu passé accident bi. Camion.
Camion mag bi manga bii moo leen may chance, waaye kon kenn du def fii. Camion ba muy ñëw lay
Hey, camion bi mu ngi daw, mu ngi daw nekke, mu ngi daw Kasmak. Mu ñëw mu fekk ma, maa ngi toog, hey, fii la nekk. Ma dugg fale, balaa ma dugg fale, moto jaar.
Dafa amul woon frein.
Amul frein.
Après mu fekk leen fi yéen ñëpp. Bon, ñu doon jaay mango seen bool yëpp ñu Leen.
Yëpp.
Mbaa amul ku dee, ku gaañu, ku dee?
Ah, xaw ma rek. Kon am na aña.
Ok. Yow mën nga ma expliquer un peu comment ça se passe? Kan moo ko fekkee? Ah?
Ñii ñoo ko fekkee. Ñii ñoo ko fekkee.
Kii la.
Waaw, kii la, waaw. Kii am na ñaar ñu nekk. Am na ñaar ñu nekk fële.
Kan moom mën a expliquer léegi kan affaire no?
Xanaa ñi si des.
Am chance kay kan waxaat, xanaa leneen la ñuy wax. Jaaykat yi waxoon nañ leen ko, jaaykat yi ñoo am chance. Ma ne ko xanaa leneen la ñuy wax kay, waaye jaaykat kay chance kay waxuñu ko.
Ay, ngal mu ci ɗumaaje ɗen kon. Ko ni ngal ar.
Ɗum ko tolongal ni.
Eyi, no ngal.